Li mën a tax nit jege Yàlla mooy teggin. Mooy teggin. Te mag ñi nag teggin na leen gënal aljanna, parce que seen jom ak seen taxawaay àgg na fu nga xam ne bu leen Yàlla yóbbu woon safara it, ñu ubbi fa seen daara di jàngale.
Alsharia amrun biltizaamil ubudiya. Sharia mooy esclave bi dox sa digganteeg sa borom, nga takkoog moom, xam ne jaam nga. Al abdu abdun wa rabbu rabbu. Al abdu abdun wa rabbu rabbu. Jaam bi du dem mukk mukk ba mu wëlbatee ko soppi ku nekk Yàlla, ak lu mbir yi lënt lënt ci sa bopp. Suñ borom it du dem mukk mukk ba mu wëlbatee ko soppi ku nekk jaam, nekkub jaam. Jaam bi jaam lay doon, buur bi buur lay doon. Lan mooy sharia? Asharia qiyaamun bi ma amar, wal haqiqa shuhudun li ma xada wa xadar wa axfa wa azhar. Sharia mooy nga taxawe li Yàlla digle, nga koy def, ñu xam ne lii Yàllaa ko digle. Est-ce que loolu rek la Yàlla digle? Am na leneen lu Yàlla digle loo war a yëg, nga xam ne boo ko du yëg kenn du la xool ci sa kaw ba xam ko, te loolu bu ñàkkee nga ñàkk jëf ji. Kon sharia mooy nga jëfe li suñ borom digle ci kaw. Xaqiqa mooy ngay seere suñ borom, di seere li mu dogal, di yëg ne lii moo ko dogal, moo ko exécuté, lii moo ko nëbb, lee moo ko feeñal. Al imaamul Xushayri wax na ci téereem boobu Risalatul Xushayriya, nee na dégg na ci ustaaz Abu Ali ni Daqaax mu ne: iyaaka naabud xifsun li shariati wa iyaaka nastainu iqraarun bil ubudiyya aw iqraarun bil haqiqa. Iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, sharia ngoog ak haqiqa. Iyaaka naabudu mooy garde sharia, wa iyaaka nastain mooy saxal haqiqa. Kon nga xam ne sharia haqiqa la, sharia haqiqa la. Lu waral muy haqiqa? Yàllaa ko digle. Waaye nga nangu tamit ne haqiqa sharia la. Lu waral loolu? Maarif yi nga war a découvrir ci biir maqaamam ibaada mi, xaqiqa rek moo ko mën a indi, moo ko mën a teewal. Moo waral nga gis Seydina Xadir ak Moussa ba ñu tasee. Moussa dafa toog ci mbooloo, ñu laaj ko ne ko ku ëpp xam-xam? Mu ne man. Suñ borom ne ko aha, mel ni picc naaw, jëlëb laaf yi ne dëwu ci biir géej gi, yëkkati laaf yi patax patax, pettaxi ndox yi naaw. Suñ borom ne Moussa, li naawe ci laafi picc mi ak li ci géej gi, lu ci gën a bari? Mu ne ko ah, jege yowu. Mu ne ko li naawee naafi ci laafi picc mooy xam-xam bi ma xamal mboolem sama bindeef yi, géej gi mooy sama xam-xam bi dul jeex. Daal di wax Moussa ne ko na nga dem ba fa ñaari géej ya tase. Soo demee ci yenn téere tafsir yi, ñu ne fa géej gi ñu daan ko de géeju Perse yi ak géeju Rome yi, waaye daal fa ñaari géej ya daje rek. Moussa daal di départ ànd ak Yuusa ibnu Nun. Gis ngeen na ko Alxuraan waxe ci Suratul Kahfi. Ñu daal di saaf seen wu jën ngir buñ demee ba xiif dab leen. Am borom boo ne bañ koy traversé, Xadir fàtt na jën wa, ndeke foofa la Moussa jëmoon, fa la maawul xayaat nekk. Yàlla xam fi maawul xayaat fu mu nekk fi ñu toll nii. Moussa dema dem ne ah Moussa Xadir, maanaam Xadir déggal Moussa wax Yuusa ne ko kat coono dam nañu, indil suñu jën bi. Mu ne ko eh, ñun kat am na barab sàngam ca xoor wa ñu romboon, falaa fàtt na jën wa daf ne patax ne tëb ne meng ci biir géej gi. Mu ne ko foofa lañ doon wër. Ñu wàññi ko ñëw fekk fa benn jaam ci jaami Alxuraan, moom tuddul turu Xadir, waaye téere yi xam-xam yi nga xam ne du Alxuraan, benn muy ay ahadis, xam-xamu ulamaaw yi ñooñu tax diidal ne jëmm jooja mooy Seydina Xadir. Waaye lu ñu yitteel foofu rek.